Dinaa ñëw ci fin bi, dinaa la bàyyi nga remercier say xarit. Mais dama dégg léegi nga wax sama goro, te ku wax goro wax sëy. Kon yow yaa ngi sëy ba tey?
Ah, man nag moom, man nag.
Non, non, mais Pendo, non mais Pendo, attendez. En fait, dégg nañu ay rumeur quand même ci semaine bii weesu. Man dama xamul ndax da nga dul yëg wala da nga dul gis. Mais rumeur am na comme quoi que Pendo Guissé nangam nangam, am na ñu bind loolu ci wàllu ci Sa digg ak sa borom kër, lu xew?
Ñuy bind tam. Nan may woo? Ñiy bind ci nan may woo? Nan may woo?
Amul benn problème bu am.
Ah yow, luy loolu yow? Man bu dara xewee, balaa kenn di ma tuuri, fekk ma ci mbalit bi ma toog di wax ak booy gees maa ni.
Artiste bi ñuy wax sëyam day yëngu, du yow?
Mani balaa kenn di ma tuuri, man Penda Guissé, fekk ma ci booyu gees maa ni ma toog ci mbalit ma toog man, balaa ñu ma tuuri, balaa kenn di wax samay problème, bàyyi génn. May woo ñaari ñaar ci yéen ba ci ñett, ne ko waxal ma lii ak lii. Hey, man damaa ragal loolu yow. Man ma dëkk fii, man bu kenn génnee sama information, maa koy génne sama bopp.
Lan nga bëgg a wax foofu?
Non, maanaam balaa kenn di ma waxal dara, man comme man yii ngeen di jot nii, yéen yii ngeen di jot nii, man bu ma tollee foofu, non mais maa koy génne sama bopp.
Pendo, dama lay bàyyi li ma la yónnee nga dugal ko statut, lien boobu nit ñi mën la seetaan en direct en même temps. Le temps ma dellusiwaat ci question bi, parce que je pense que leeru la dëgg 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 dëgg. Il faut ma leeral question bi parce que dégg nañu ko quand même. Bon, ci rumeur nag, ku ne xam ne ni yàgg na fi site internet yi dañuy bind souvent ci rumeur. Ku ne xam ne ni itam rumeur bu mag am na, toole am na. Et puis Pendo Guissé moo baaxoo noonu, à chaque fois dañuy xëy dégg benn rumeur. Man bu ma ko déggee personnellement dama la woo. Donc itam bëgg naa nga leeral internet yi par rapport ak sa sëy. Donc qu'en est-il exactement? Lan moo ci xew?
Ah, man de.
Yaa ngi sëy ba tey, macha Allah.
Man de dama yëgagul li ngay wax nii. Parce que man suñu waxee rumeur am na, te man yëguma li xew, daf may jaaxal. Parce que koo xam ne moom mi ngi nekk ci gaamam di gaam sama gaam, man maa ngi nekk ci sama jàmm. Man dama bëggatul sama lenn lenn ci lu jëm ci sama côté mariage di dugg ci internet. Man maa ko bëggatul. Loolu nag question de principe la, parce que nag ku tëb dëgg xal des na la beneen tëbin, du dëgg? Waaw, donc boo tëbee, boo defee tey dara jigu la, nga defaat ko, bu la jigulee da nga koy bàyyi. Yaa ngi dégg? Dama defoon dara, wane ko, ñëpp gis ko, ñëpp xam ni kii la, diw la.
Lan nga bëgg a wax foofu?
Waaw, non, dama wane, dama mosoon wane jëkkër moo tax.
Ah, da nga mosoon a fësal sa borom kër.
Fësoon sama borom kër, fësal ruloon ko di wanewu, di ko xool. Xam nga yooyu da ngay kontaan ci loolu noonu, kontaan di bëgg a dee, foo dem bëgg ñu gis leen. Far loolu ndekete moo nekk li nga xam ne délit bu gën a mag loolu Yàlla sàkk ko. Du dëgg? Loolu moo tax nag léegi après système bi ngay jëlaat mooy nga làqatu pour vivre heureux, il faut se vivre en cachette.
Loolu moo tax ngay nëbbu léegi sa borom kër.
Moo tax nag may nëbb yu baree bari, damay nëbb rek. Waaw, ànduma ak yow dem fenn, doy na rek. Jaaral nii rek ma jaar nii.
Maanaam duñ leen gis fenn yow sa borom kër. Donc yow boo nekkee ci jàmm kenn xamul, boo nekkee ci.
Moo tax nag, moo tax xam nga li ñuy wax fekkee wala jàmbat bari ñi matal ba dem fekkee wunu, waaye buñ la umpulee nit, bu la sénégalais bu la umpulee si la lay sosal. Bu lay gis chaque jour da nga koy sàppi, bu la umpulee sosal la, mooy gisuñu ma. Parce que maa ngi toog man ba ma tëggee sama bés ba tey, maa ngi toog sama ruq, toog nekk sama bopp. Toxu, dama doon déménager, jóge fi ma dëkkoon dem dëkki feneen. Donc déménage bu ma boobu ma nekkoon, après ma pare nag, coono yooyu yëpp ma boole ko, coono yi jàppandoo ma na dajaloo ñëwandoo benn yoon rek daal di dóor mu daanu. Donc loolu moo ma jàppoon, man dama nekk sama ruq, comprendre nga? Donc dañ ma bàyyi rek ma toog, du dëkk te ñaan.
Mais ñun léegi duñ basé wu ci rumeur. Léegi nañ la déglu yow nga wax ñu lan ngay wax ci sa sëy, lan ngay wax sa borom kër en direct, même fekkee mu ngi lay seetaan.
Du ma wax dara Lu dul ñu bàyyi ma nii ma toogee nii, ma toogee nii, aw ma dara lu ma wax. Mamadou Lamine la waatal lu may wax, lu may wax waa koñ bi, yow buñ la waxee waxal lu may wax, li xale yi di wax loolu, suñu ma nee waxal lu may wax.
Amoo dara loo koy wax moom mi ngay
Waaye lu ma koy waxee, waxuma ko dara. La leen bëgg ma wax ko, ah, la leen bëgg ma wax ko. Waxuma ko dara.
Non mais Pendo nekke moo dàq ci àdduna.
Ah mais lu ma koy wax?
Ki ngay sëyal.
Aw ma lu ma ko wax vraiment, lu ma koy wax, waxuma la dara nag. La koy wax day yokki wax la sax, xanaa lu ma koy wax, la wax.
Non mais lii.
Ah, lu ma koy wax?
Lii moom xale yi dinañ ko challenge. Aw ma dara lu ma lay wax.
Aw ma dara lu ma lay waxal, waxalu ma la dara vraiment.
Bi fi mu toll nii kenn daa waxati dara, kenn waxatul.
Ok, d'accord, c'est bien. Kon on est obligé ñu jàll ci beneen question, mais bal, grand bal bu àdduna yëpp teew, Pendo Guissé, ku ne xam ne ni employé Youssou Ndour nga, gisuñ la ci.
Grand bal ñëw naa ba foofu noonu, may woo ñi ma war a jox carte yi, bu guddee ma dem.
Ah bon?
Maa la wax lii, scooter sax laa jël bi may dem. Laay wallaay, sol jean sa, sol lu rafet sax, teg mireille bu gudd, dem ba foofu noonu di woo Ali ale nga ca biir, mënuma leen a jot. Ku ma woo ñu naan ma kii moo ko yore, kee moo yor lee, kee moo yor lee, fii doo fi jaar, fee dafa xóot, fii dafa jàdd, fee dafa lii, mu bëri nit. Ma ne waa, ça fait l'occasion, télé bi jël na ma, télé bi jël ma nii, ma nuyoo rek, après dem ñibbi.
Ok, donc loolu moo tax gisuñ la fa.
Ah oui, loolu moo tax gisuñu ma. Yow tamit. Youssou Ndour sama xarit la, ah papa.
Waaw, loolu day moom wax dëgg yàlla manque d'organisation la, xaw ma sàggante la.
Non, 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 loolu kay kii la, non, non, ñaanu sunu dogalu sunu borom la.
Dogal la.
Non, non, foofu loolu la fa nekkoon, la nekkoon ci biti, mënuñu dugg ci biir. Lu Youssou Ndour moom dañ koy wax ne ko loolu bu fekkee ne af ko, parce que Grand Théâtre moo fi gënoon a yaatu, comme amatuñ fu ko gën a yaatu, na koy def ay bési bés.
Mais Pendo, dañ la soxla woon ci kaw scène bi. Youssou Ndour bu demee France sax nga taxaw ci kaw scène bi, kon soxla woon nañ la fii ci kaw scène bi.
Ah, Youssou Ndour grand bal na bokkul ak ñu doon def, dañu ñu doon def, loolu leneen la, loolu leneen la.
Loolu birima la.
Waaw, ëttu birima, loolu leneen la.
Alors vous êtes nombreux actuellement di seetaan émission bi lee, donc bës leen rek j'aime yi donc ci live bi lee, bu ko defee ñu wëy ak Pendo Guissé. Donc bépp question boo xamante ni bii xalaat nañu ko poser Pendo, bu ma ko invité dañuy waxtaan ci dal. Mais dama bëgg aussi, comme yow moom yaa ngi sëy ci jàmm te nee nga amuloo lenn loo wax sa borom kër, mais quand même y a trop de divorce wala ay polémiques yoo xamante ne bii souvent Pendo nit nga ko xam ne yaa ngi def kàkkatar aussi, da nga ciy toog di wax sa xalaat. Célébrité yi, gis nañu Amina Poté ak Malick Naar li xew. Donc récemment ñu ngi dégg jot sax ni Amina Poté am na doom tey, donc yëg nañu nouvelle boobu. Mais loolu par exemple buñ la ci doon laaj sa xalaat, parce que tey du kàkkatar sax, waaye comme yaa ngi kër Bamba Show itam war nga cee mën a wax sa xalaat. Ñoom seen coow li nii mu demee ci internet ak nit ñi ni ñu ko interprété ku ci ne, parce que xam nga Amina Poté, xam nga itam xam naa Malick Naar.
Non, Malick Naar sax xaw ma ko moom peut-être.
Xamoo ko.
Waaw, miinu ma ko, xaw ma ko, mën naa ko jot téléphone nag. Bu dee benn yoon et tout.
Xam nga ngeen wax téléphone.
Waaw, benn yoon. Ak Boucher Ketchup je pense. Mais bon, yal na yàlla defal jàmm rek, ñu sëy ko ci sutura. Làqatuwaat rek. Sul tànk yeeg nengeñ yaram bi comme ni ko xale yi di waxee, mais nañuy nëb, nañ nëbbatu rek. Buñ nëbbatoo rek yàlla dina leen sàmm bu soobee yàlla. Nañ nëbbatu rek.
Loolu rek nga ciy wax.
Loolu kese moo ciy nekk di nëbbatu rek.
Loolu ni mu rëyee lii rek nga ci wax Pendo, lii kese.
Xam nga woy, xam nga yow fi ma woowee baaxul. Da fekk Viviane génnee maandu ak noppi ngay def, boo xamul looy wax xaw ma la noppi ngay def lu woyam yu bees yi nga xam ne dafa tënk ñëpp, dafa ma téye fi ñu toll nii, dafa maandu la wax. Dëgg la, nañ nëbbatu rek, yàlla baax.
Fi Viviane génnee maandu fi laa la woowee quoi, moo tax nga maandu.
Moo tax ma ne noppi ngay def, boo xamul li la xaw ma la noppi ngay def.
D'accord, beneen moom xaj na doo ci maandu parce que s'agit de ta sœur Ndeye Gueye ak Papa Boy Djiné.
Boobu laa gën a maandu.